Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Le motif Cheikh Ahmed Cissé yi, xam ngeen ñaata vidéo la? Cinq vidéo la, cinq. Bii une minute, bii 1 minute 40, bii 2 minutes, benn bi 8 secondes. 8 secondes la leen ñamal. Yi ci des ma dugal ko Telegram, gars yi nee na duñ ko gis. Supprimé naa Telegram bi, defaraat naa ko léegi, dama koy dugalaat léegi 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 nii. Daw leen ngeen abonné sama Telegram, lien bi mi ngi ci kaw bio bi. Gaaw leen, na ma 30 000 personnes, 24 000 ngeen, na ma 30 000 personnes, ma katt ndeyu vidéo yépp. Guddi damay invité gel bi lalu saa day ñëw guddi, incha Allahu rabbi, ci live bi. Nan la ko cheikh bi doon kattee, nan la doon def ba war bëgg koo utiliser, fan la diggante bi jaar, nan la def ba am vidéo yi ak cheikh bi lan la ko doon gëmloo. Tey lay doon, incha Allah. Kaa yi maa ko erde. Xam nga lu ma leen ñaan yéen, ngeen daw yéen ñëpp ngeen sama lien Telegram ci kaw bio bi, ci kaw bio TikTok bi, sama link Telegram ma nga fa. Bës leen ko ngeen abonné gaaw, na ma 30 000 balaa guddi. Bëgg naa mu ma 30 000 wala mu ëpp ko, ma katt ndeyu vidéo yi ci kanam.